Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Taxawaay bi day métti trop, dafa yàgg. Waaw, demal.
Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla fan gudd ak wér.
Waaw, da ngeen di ànd ak yéen.
Yàlla gën a
Tout droit la. Nañ dox rek. Waaw, ñëw dox leen, dox leen, arrière leen rek, vite fait. Vite fait, vite fait.
Waaw, moytul tapé rek. Ah, tapé bi.
Wax ni man maay El Hadj Ñing di papay Aïcha Rasoul ñi di soxna si Abdou Aziz ñi xam naa ni sama rakk xam naa si yaay.
Mohamed, accompagné ko ba ci biir. Bàyyi leen, bàyyi leen.
Yaa leen taxaw.
Accompagné
Yàlla def na ni ko maanaam yéen nga xam ne taxaw pour taxaw jiite
Voilà.
Taxaw taxawaay bu rafet te ko ñu ko ci
Bul jooy nag.
Mbay Sarr Jaxate, Mbay Sarr Jaxate moom it nekk na ci famille boo xam ni wax dëgg Yàlla suñu sët la te lépp loo xam ne soxla nañ ko mu ngi ci suba ba ngoon. Ñu ngi ànd tamit ak sama papa Aliou Ñing, moom la ñu tudde sama baay Aliou Ñing bi jur Abdou Ñing, di goro Abdou Aziz mii toog tey, di goro di seen goro yéen ñëpp. Baye Tall ma ni ko Abdou Aziz, li sama mag daan def su ma sañoon ñu def ko, moom it macha Allah yàqu ko fen, daa di koy def avant gàmmu, Yàlla dogalal seen diggante. Booba ak léegi nag wax dëgg Yàlla man mënuñu suñu askanu ñu ngeen Abdou Aziz siggil Tiwaawoon quartier Kër Xaali te sama mag bu ñuy wax aw ñi ngi fexoon woon ba ma am fa kër. Man bi ma xamante ak yow ba suñu joon Yàlla tey, say enveloppe du tegee ko ci sama loxo. Gàmmu bu jotee xale yi sama waa kër yi magu doomu Abdou Ñing, doomu Awa Ñing, doomu ñooy xale yooyu ñoom ñoo daan gàmmu gi parce que ñoo ma daan jox lépp li war ci gàmmu gi. Waaye bi nga ñëwee da nga ni da nga leen di puus jël seen place, ñoom it ñu ni la duñ la bàyyi ak barke bi. Ñu di la sant bu baax, di la gërëm ci lépp li nga xam ne yaa ñu koy defal, di la ñaanal Yàlla sa digganteeg Aïcha Rassoul Yàlla bu ci cat dugg. Tout tànk bi nga xam ne moo ñu fi boole tey te nga too xool sa rakk ji nga xam ne sës na si yow rëkk te du la rëkk, nga tudde ko doom ji. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dund ba dina jox yow paasu Màkk ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Xaw naa gudd nag, waaye ngeen may ma tuuti rek ñu jox suñu imam. Waaw, du mën a ñàkk, du mën a ñàkk parce que da ciy barkeelu rek, da ciy barkeelu rek. Waaw, am ana imam.
Peut-être man xàmmee naa ko. Mais Aïcha Rasoul mooy sama wóllëre. Moom ak famem. Doom la daanaka ci man. Donc ñu yàgg lool. Wax dëgg Yàlla moo tax tey ma teew fi.
Ok.
Damaa ñëw ngénte si sama sët.
Macha Allah. Ahmed dafa defoon exil, ñibbisi waat na. Gars yi ne da ngaa daw depuis nga génn fi nga xamante ni foofu lañ dencoon.
Déggatuñ ko.
Déggatuñ la.
Damaa demoon umra.
Da ngaa demoon umra.
Ah, Rëbës bi ma fa jógee ba léegi kenn déggatu.
Waaw.
Non, daw non.
Xaw ma sax nu ñuy dawee. Yenn saa yi ma bëgg a tàppet sax, mais du sotti. Benn yoon laa mës a tiit, mooy bi ma toogee di xalaat lan moo tax man du ma tiit. Looloo ma mësoon a tiitloo benn yoon. Te ñaaru. Dafa fekk ne damaa nekkoon ci yeneen yitte yu ma ëppal solo, muy benn mouvement bu ma teg à Sébikotane ak ay réalisation yu ma bëgg a def, yu ma bëgg a def Sébikotane. Wàcc ci langue politique bi, assumé ko. Donc mu jëlal ma temps bu bëri nag biir Sébi, parce que man dama ne nit ñi ni ñuy politiquer, man du ma defee noonu. Man du ma diggee, du ma wax ay dinaa. Man damay def ba pare. Su campagne électorale ñëwee, du ma wax nit ñi dinaa def dara, dama naan leen xool leen li ma jot a def, jox leen ma ma àggali. Loolu laa bëggal waa Sébikotane, moo tax boobu ak léegi aw ma jot.
Ok.
Donc ci loolu laa nekkoon quoi.
Ok.
Démb def naa émission Ndoumbelane, donc kuy daw du def loolu.
Ok, li ñu gis Assemblée nationale démb, sénégalais yu bari dañu doon xaar ci nguur gi, gisuñu ko. Maanaam question réponse la ak ay wax yoo xamante ni yàgg nañ koo dégg jëm ci wàllu caisse noire. Sénégalais yi ni Ousmane Sonko chaque jour vaar daat koy jaay.
Waaw, xam nga man moom wax dëgg Yàlla, boo bëggee buy waaj a génnaat bii di ñëw, nga audio ma ne ma Ousmane Sonko lan lay wax, ma wax la lu muy wax. Macky Sall sàcc la, ñi mu àndaloon sàcc la, réew mi fekk ñu fi dara. Tout le temps loolu la ñuy wax, dinañ leen jàpp, dinañ leen dàq ji. Maintenant nag depuis 2014 loolu la ñuy wax ba ñu jox ko. Li may wax chaque jour mooy basta. Na dem jàpp leen. Na dem jëli Macky Sall Maroc, jàpp Marème Faye Sall, jàpp ñëpp. Bu fekkee loolooy tax ñu wàññi dund gi après, il faut ñu jàpp noonu. Mais na ko def tamu gaaw, tamu bàyyi wax ji, na dem jàpp leen, ay sàcc lañ, ñoo yàq dëkk bi. Ay ca li ma joxe exemple démb moom laa joxe waat, mu ngi mel ni nga yor sa oto mu paan. Ñu ne mécanicien nangam moo ko mën a def, ñu yóbbul ko oto bi, mu toppaat la ëllëg mu dépanné ko, naan la oto bi daa paan, oto bi daa paan. Oui, Macky Sall moo yàq dëkk bi, oui. Dépanné leen ko, loo tax ñu fal leen.
Macha Allah.
Mais est-ce que tamit si temps bi nga xam ne ni Sénégal may nañ ko temps pour mu defar, le fait que 10 mois rek, si 10 mois tamit kenn mënu si defar réew.
Non, démb mu ne ci 10 mois def na fi lu fi benn régime mësta def.
Waaw, def na si.
Démb moo ko wax.
Waaw, def na si.
Waaw, kon mën nañ ci defar réew. Ku def yow 1960 ba léegi, yow ci 10 mois nga def lu kenn mënta def, kon ci 10 mois mën ngaa defar réew. C'est-à-dire il faut wax yi cohérent. Manoo buñ ne la defoo fi dara, nga ne 10 mois kese laa fi def. Boo bëggee tagg sa bopp ne ci 10 mois li ma fi def kenn mësu koo def, ban lañ ciy jàpp? Ci 10 mois mën nañ defar réew wala ci 10 mois mën nga fay def lu kenn mës a def? Il faut wax yi cohérent.
Mais lu mu bëgg wax mooy maanaam si 10 mois yi, maanaam day def pas à pas, pas yi mu def maanaam si 10 mois yi amul benn état boo xam ne def na ko si 10 mois yi la wax, mais pas réew mi yëpp en général, réew kenn mënu ko def si 10 mois, si 10 mois, ça c'est sûr.
Yow yaay wax loolu te yow kenn falu la. Ousmane Sonko moo ne.
Donc mais ay kàddoom, si ay kàddoom laa Waaw.
Ousmane Sonko moo ne. Avant muy falu, suñ ko joxee réew mi ci 2 mois mu defar ko. Ousmane Sonko bi mu faloo moo fi toog ne liñ fi defagum kenn mënu koo, kenn musu ko fee def. Donc dans ce cas, ci ay propos laa ne ba léegi de, man ba léegi musuma wax samay wax. Léegi bu ñu analyser ay propos, ça veut dire que c'est possible ci 10 mois ñu defar dëkk. Moom moo ko wax.
Te jàpp nga c'est possible?
Maintenant ban la ñuy jàpp? Ban la ñuy jàpp?
Yow jàpp nga si 10 mois mën nañu defar réew?
Non, jàpp ma ko, mais kii laaj ak ki ñu jox bu amee waaneem na mën na ko, lu sama yoon, lu tax ma koy miimal?
D'accord, jaajëf Ahmed.
Jaajëf.
Toujours égal lui.
Waaw, ñoo ngi noonu, Balla Gaye ngi noonu. Balla Gaye ngi noonu, l'empereur, l'empereur a ngi noonu. Ànd ak Ndiogu, Ndiogu xaritam ndeysaan. Ndiogu a ngi noonu. Balla Gaye ngi noonu.
Balla Gaye 2 ngi noonu.
Balla Gaye 2.
Kia la indi de.
Waaw.
Kia moo ko indi de. Ci Ñu commencé ñëw nànk nànk.
Waaw, ndeysaan. Balla Gaye ngi noonu.
Booy pusal booy.
Balla Gaye ngi noonu.
Balla Gaye 2 ngi noonu. L'arrivée de Balla Gaye 2.
Waaw.
L'empereur. Booy pusal booy.
Waaw.
L'empereur Ndeysaan.
Ànd ak Ndiogu ngoog. L'empereur ngoog.
L'empereur ngi noonu.
L'empereur. L'empereur, ñu ngi lay bëggee. Siyaar nañ baax. Xool ko. Ndiogu, ñoo ngi tuub si image yi de, Ndiogu. Ñoo ngi tuub si image yi de. Yow si nga
Ndeysaan, Balla Gaye ngi noonu.
Salaamaaleykum, tey doo ma nuyu.
Balla Gaye ngi noonu.
Tey doo ma nuyu, garaawul. Balla neen du ma nuyu tey. L'empereur neen du ma nuyu tey. Amul solo.
Ndeysaan.
L'empereur ngoog, Balla Gaye noonu.
Sa doomu
Ànd ak Ndiogu, waaw, sama doom ndey la.
Non, dafa àggat seede dafa àgg yow instant foo toll nii.
Sama doom ndey la.
Balla ngi noonu.
Balla Gaye ngi noonu.
Yore Géejawaay ànd ak Ndiogou Mbaye.
Balla Gaye ngi noonu.
Ndeysaan. Yore Géejawaay. Balla dafa sañse de. Ndeysaan. Lion de Guédiawaye. Doom ndey Bour Gueweul.
Waaw, Balla Gaye ngi noonu.
Ndeysaan. Mais nag li mu def rafet na. Nitam xewle mu ñëw teew.
Mu teew, waaw.
Ba pare teel a ñëw.
Teel a ñëw.
Waaw.
Waaw, daa teel a ñëw.
C'est un geste à saluer, ndeysaan. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu di saafara lébu. Lébu bëgg nañ la. Na xam nga yaa ngi cool. Jaajëf, yaay suñu xarit ñun.
Lébu.
Ñun yaay suñu doomu ndey.
Lébu, man bàyyi naa la.
Man ñii sama xarit.
Ñun yow lañ topp, ñun lébu.
Ñi laa xam, man bàyyi naa ko.
Ñun lébu la ñuy topp. Mais Samba, gars yi da leen wax abonné, ñuy abonné c'est trop facile.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Abonné amul fay, amul dara. Ndeysaan, balaa ngi noonu di dox di jëm si kër ga. Ndeysaan, lébu mooy suñu xarit ñun. Lébu yaay doomu nday presse.
Bàyyi naa ko.
Lébu yaay doomu nday presse bi. Ngoy.
Benn xarit la am ci kaw suuf muy sama doom baay.
Ngoy yaay doomu nday presse bi. Ndeysaan, image Balla.
Ngoy, loolu nga wax, Ngoy.
Kaay kaay.
Ngoy, loolu nga wax. Man mi ak sama waa ji su ma fekk saa su ma ñëwee dama ne saa kaay dugg. Waaw, loolu moom noo koy saa su ne. Waaw, Aziz Ndiaye noonu ndeysaan.
Aziz Ndiaye ak Balla Gaye.
Balla Gaye 2.
Ndeysaan.
Ndeysaan, les premières images.
Les premières images.
Waaw, Aziz Ndiaye noonu ndeysaan, nit ku baax waay.
Nit ku baax.
Ndeysaan, waaw, Aziz Ndiaye noonu ndeysaan.
Al Amin.
Al Amin, ñu ngi lay siyaar baax.
Jàmbaar.
Nit ku baax. Ndeysaan, waaw, jàmbaar ji moo nekk noonu. Aziz Ndiaye noonu, jàmbaar ji. Waaw, ngeen gaa ngi noonu. Aziz Ndiaye noonu.